Te nga mucc, nga dëgër ci Sëñ Tuubaa, sax ci na nga seet lam daan digle ak la mu daan tere, nga wattandiku lam daan tere, def lam daan digle, te saxal sa xol ci Yàlla ak yonent bi ak moom. Képp koo xam ne woyofal nga ko, woru nga. Sëñ bi nag yërmandeem dafa bari woon, yërëmoon na jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ji ndey di yërëm doomam. Taalibe yi mënuñoo fexe ba jot xàqam ba fay ko mukk, mënuñu ko ak lu ñu mën a def. Li ñu naan mujje woo ko mu réer, Sëñ Tuubaa du mujje mukk mu réer. Lépp ma mat, lépp lu mu fekkoon ci sharia daf koy matal ba mu mat sëkk, jox ko xàq ja ci war. Waaye lenn loo xam ne lii yonent bi indi na ko, Sëñ Tuubaa warmaal na yonent bi war ma gu rawanteeg gu jombanteeg lu yonent bi fonkoon wala Yàlla fonk ko, mu woyofal ko. Loolu moo taxoon ci zahiram ak baatinam lépp ay jëfam di yu yéeme yoo xam ne yi lu yéem jaam ñi la. Dañuy wax ne nag kon mbaam bu ŋaaxee mbaam doo nga koy tontu, xaj bu mbawee xaj doo nga koy tontu. Kon nag képp ku woote ña xeetoog yow ñoo lay wuyu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi koy askanoo, war nga fonk zahir ak baatin, war nga góorgóorlu ci sa zahir, rafetal ko, rafetal say teggiin, matal sa diine. Daanu dem ci teggiin ak li ci Sëñ Tuuba bind ak lim ci wax bu ñu demee tuuti. Kon li war murid bi moo di sopp.